Jërëjëf Yàlla sunu borom, jërëjëf Yàlla sunu borom. Boo gëmul Yàlla dëgg dëgg dëgg, amoo tuuti imaan, dangay dem ba soxor. Loolu lañ dund ak waa kër Macky Sall. Duma bëgg sax di ci wax parce que lu muy yee ci man moo bari, parce que bu ma xalaatee li ñu def patriote yi rek moo tax aw ma duma ci am sago. Ismaïla Madior Fall moom lañ takkal bracelet tey.
Naby Vision.
Ci Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay buur, malikul mulki tulti mulki man taza. Moom rek ay buur, mooy xool ci nguuram lu ko neex mu coppati ci dénk ko doomu aadama. Ku naagu daagu, ku naagu ñu romb la. Ismaïla Madior Fall mi takkaloon El Malick Ndiaye bracelet bi, Waly Diouf Bodiane bracelet bi, bu leen tàggoo sax ne day dem dëj, ñu ne ko doo dem. El Malick Ndiaye toog ci digg njabootam, Daara Jolof bi gën a jege sax ñu interdit ko ko. Yàllaa ngi nii, Yàlla saa yu xëyee di atte ñaan ñi xeexul. Des fois nag maam Yàlla dàq seetaan ci àddina, day seetaan ba yow boo doo xamante fooy taxaw. Yàllaa ngi ñëw na. Duma bëgg yii nii yii passé nii, duma bëgg sax di ci wax, duma bëgg sax di ci wax, parce que bu ma koy wax sama xol bi mooy tàng, parce que man dinaa baale mais duma fàtte. Loolu sama problème, mën naa laa baal mais duma fàtte. Moo tax sa moo dal sama diggante ak ñoom man fàtte. Kon pro baar na leen, man dama leen di bëgg a baal mais mënuma fàtte. Ismaïla Madior Fall bracelet électronique. Yàlla àdduna ngi ku mu yeewul dootu la yeewati, ku xamul dootoo xamati, ku gisul diggante 2020 ba 2025 xayaat an diiru vidéo toi diiru accum vidéo.
مش أنا كاع فيديو. عاود عاود.
Non ma si عاود ana xale la ba ku ci yeewul dootoo ci yeewati. Yàlla saa yu xëyee di ñu won boppam, maam Yàlla saa yu xëyee di ñu won boppam ni lépp ci moom la njëkkee, ci moom lay mujjee.
Naby Vision.
Ismaïla Madior Fall ku ko waxoon ne dina toog wax ba dugal boppam, ñu ne la li ngay wax amul. Moo wax ba dugal boppam, moo wax ba takkal boppam bracelet électronique bu mu takkaloon El Malick Ndiaye ak Waly Diouf Bodiane. Yàllaa ngi, àddinaa ngi, àddinaa ngi, àddina la.
Oh professeur, oh professeur, mon idole, mon ex idole bopp. Professeur, man de ragal naa la daloon sunu élève ba dal sunu classe CM2 école 4A Serigne Moussa Ka Pikine ex 4A wala sunu ñu CM2. Maître bi dafa soxor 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 ba nga xam ne mais dafa am ñaari yat, unku ak jàmbaar, yooyu lay dóoree. Yat yi réer, maître bi amatul lu mu dóoree nag. Ndeysaan, day yenn élève day def bêtise, mu xool xool rek xol bi tàng, mu yëngal bopp, mu ni kan moo may utal cravache? Ñëpp waxtaan boycotté ne bu ko kenn utal cravache, dafa soxor. Mu def ko premier jour, deuxième jour, trois jours, quatrième jour, cinquième vendredi. Waa vendredi bi mu matin mu ni ku ma indil cravate di nga toog, di nga toog un mois, même loo def kenn du la dóor, kenn du la dóor fii ba année bi. Mu ngi daal di jax yow, mu ni fii ba année bi jeex ke du ma la dóor. Gars yi ne day naxaate, day sóob. Vendredi après midi, sunu benn élève, ndeysaan, bu dëkkoon foofu ci wetu ko, damay bañ a wax tur bi, soriwul quoi, magam mécanicien la, dafa yor atelier, waaye ndaw si gars ñoo génn dugg 15 heures kiiree, monsieur, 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 monsieur rek mu ñuqi saak bi, génnee gars ñaari ngandi fiilu pono yooyu, xaw ma ci kii lay nekk ci engin, jox ko maître. Maître bi yëkkati gars, xool ta du waaye ni yaay xooj ko ci siwo bi, ne xoojal leen ma ko siwo bi. Booy ñëpp di xool gel bi gaan ci classe bi naan ko non yow di. Mais xam nga loolu vendredi la.
Naby Vision.
Vendredi, samedi, dimanche jànguñu. Lundi matin ñu ñëw def cours tuuti, maître bi di expliquer, gel bi di bavarder, mu ne ko eh tais-toi. Ñu demaat avant midi, mu defaat benn, maître bi ne ko tais-toi. Ñu ñëw ngoon, xaw ma lan la def, maître bi ne ko sors, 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 sors. Yat bi moo ci njëkk a ñam, moo ci njëkk a ñam.
Ñaari yet yi, benn bi moo ci njëkk a ñam. Loolu laa ragal ne professeur mi Ismaïla Madior ci bracelet yi, moom it noonu lañ koy def soo moytul. Moo fi indi woon bracelet électronique yi, soo moytul moom noonu lañ ko koy defee. Moo tax professeur sa ragal naa nga ñam ci bracelet.
Sa waay nee na lii du justice. Man de mën a yow ñoo bokk xalaat. Xam naa li ñu wax ci constitution bi ne les Sénégalais sont égaux devant la loi, war nañ ko modifier de. Dossier corruption, le corrupteur ak complice bi wala intermédiaire, nuñ ko mën a tuddee, ñaar ñëpp jàpp nañ leen door ci kaso bi. Le corrompu ñu door ko bracelet. Lii moom du justice.
Ñëw ci wàllu Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, gis nga deux complices yi ñuy cité woon ci même dossier que Ousmane Madior Fall, mandat de dépôt nañ leen. Man je verrais mal su fekkee justice kese mooy daw, naka la Ismaïla Madior Fall mu ne échappé au mandat de dépôt? Parce que Ismaïla Madior Fall dafa avoué publiquement, waxuma tentative de corruption de, qu'il a été corrompu. Parce que le fait que mu ne accepté na xaalis bi, delloowaat ko, loolu mooy nangu woon na. Mais bu fekkente ne dañuy tenir compte li mu jéem a expliquer ci émission bi mu def ak Maïmouna Ndour Faye, Insister ci benn mot muy automatiquement, automatiquement delloo naa ko.
Naby Vision.
Foofu nag moo jara taxaw seetlu, fa lay def sama jàngat. Bu fekkente ne en tant que juriste nga ne dañ lay jéem a corrompre, automatiquement nga delloo xaalis bi, donc la preuve de la corruption mi ngi ci sa table, mi ngi sa bureau, génnagul. Mais la moo tax mënoo woote discrètement wala nga bind mail discrètement sa secrétaire, mu woo la police wala gendarmerie, ñu ñëw fekk fa le corrupteur et l'argent de la corruption? Dama ne ci gàttal, Madior Fall, moment bi muy wax automatiquement laa delloo xaalis, mënoon na fexe ba ñu woowal ko police ak gendarmerie, ñu ñëw fekk ka ko doon jéem a ger ak xaalis bañ ko war leen gere, mu nekk la main dans le sac, jàpp corrupteur bi avec les preuves de lan moo tax defu ko. Loolu rek mooy battre en brèche lépp lu mun a wax. Donc kon li ñu gën a mën a jàpp ci mbiru Ismaïla Madior Fall mooy il a été corrompu. Xëy na am na ay écho moo tax mu delloowaat xaalis bi, mais li le gars concerné ki mu ne mooy corrupteur bi, mais li mu wax lu leer la, jox na ko 50 millions yi ba mu tee ko, continuer di ko def pression pour mu jox ko 200 millions yi des. Tey bu 200 millions yi duggoon, est-ce que moom dina wax waxu ne delloo na? Mbir mu ñuy yàgg a jaay, les Sénégalais sont égaux devant la loi, les Sénégalais sont égaux devant la justice. Sama gars yi, wax boobu mësul doon dëkk. Sénégalais égaux wuñ devant la loi, Sénégalais égaux wuñ devant la justice. Ñaa leen ko expliquer ngeen comprendre. Lii di ministre yi ak direct ministre yi ak président yi de la République, ñoom dañu am juridiction exceptionnelle, muy privilège bu ñu leen defal. Kon ministre beeg président de la République tolloowuñ ak yeneen Sénégalais ci wàllu yoon.
Naby Vision.
Ci bokk niñ leen war a toppee, tolloowuñ ci niñ leen di toppee. Fag ñu dem def mise en accusation doo leen mën a àtte. Loolu assemblée mën na ko gàntal mu échec. Tey bu fekkonte ne beneen côté moo am.